Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jagleel nuyoo ko ziyaar ak ndokkeel ak ci mboolem jullit yépp fuñ mën di nekk ak fuñ mën di doon, rawante na ñuy dégg suñu kàddu, waaye rawante na ñi nga xam ne noo bokk ak ñoom jataay bii. Di leen ndokkeel ci màggaayu bés bu tedd bii di yawmul jumaa, ak ci waxtu wu tedd wi ñu nekk, ak ci barab bi ñuy àddoonte yéen. Mbokk yi, xam ngeen ne bu fekkee dañoo bëgg a dëppale waxtaan wi ñuy def ak arminaatum atum jullit yi, dañuy seet kemtalaayu xew-xew yi nga xam ne mooy am ci at mi. Te buñ ko doon seet, dañuy wax ne kon li yayoo waxtaane tey mooy ngëneelal weeru Shaabaan, maanaa jagle yi ngëneel yi ak xarbaax yi nga xam ne su boroom tabaaraka wa taala defal na ko weer wi ñuy dund, muy weeru Shaabaan di baraxlu. Am na ràññeeku goo xam ne amee na ko walif yeneen weer yu dul moom ci wàllu ngëneel, ndax itam lu mel noonu moom la borom bi tabaaraka wa taala bindee mbindeef yépp. Maanaam li ñu bëgg a wax mooy rek Yàlla bi mu bindee mbindeef yépp ak kemtalaayu seen xeet, dafa tàbbal ci seen biir li ñuy wax gënale, ngënale. Moo xam mbindeef yi nag nit la, wala jinne la, wala malaaka la, wala bayima la, wala sax muy jamono, wala muy ay barab, lu mu ci mën a doon rek, gis nañ ne bi leen bi ko sunu borom tabaaraka wa taala bindee ba noppi melal ko, tàbbal na ci seen diggante lu ñuy tuddee ngënale. Maanaam ngëneel bu dee ci doomu aadama yi, gis nañ ci lu wér ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wér na ne moo gën ci mbindeef yépp. Bu dee itam ci malaaka yi, xam ngeen ne ñi ngi ciy tudd ñeenti malaaka yu gën a ràññeeku yépp, muy Seydina Jibril alayhi salaam, Seydina Asrafil alayhi salaam, ak Seydina Asrail ak Seydina Mikail. Bu dee ji jinne yi duñ ci xuus, waaye ñoom it nii mu amee ngëneel ci diggante doomu aadama yi, noonu la leen suñu boroom defee ngëneel ci seen diggante ñoom itam. Bu dee ci bayima yi sax am na ngëneel bu Yàlla doxal seen diggante, ndax xam nañ ne kalbu bi ñuy wax kalbu asaabul Kahf, na xaj bi àndoon ak waa Kahf ya, xaj boobu melul kem yeneen xaj yi, tolloowuñ ay daraja ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Hudhud mooy lu mel ne musa njubur bi nga xam ne moom la Suleymaan doon yónni itam, mu denaak moroom yi maanaam naawkat yooyu ci xeet naawkat yi. Bu dee xeeti gàtt yi itam, kapsu bi Yàlla koy mi Yàlla jote woon Seydina Ibrahima alayhi salaam wala boog Seydina Ismail alayhi salaam, wute na ak yeneen gàtt yi ci des, wute nañ daraja ak ay martaba ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Boo ko toppee noonu lay demee. Mooy firndeel li ma wax léegi ne la ngëneel moom bi ko suñu borom bindee, bi mu bindee bi def yi la ko tàbbal seen diggante ak seen kéemtalaay xeet nu mu mën di toll, ngëneel am na ci seen biir. Bu dee ci wàllu bayima yi muy fas yooyu, ngëlëmu li nga xam ne ci misaal ma jox la misaal mu gën a jege, ngëlëmu lii Sëñ Tuubaa daan war radiyallahu anhu, ñu denc ko fii Nga xam ne quartier ba moom lañ koy wooyee, maanaam quartier Ngëlëmu sax lañ koy wooyee di ko siyaare. Ngëlëmu loolu wute naag yeneen ngëlëmu yu mel ne moom. Kon gënal yooyu feeñ na ci mbindeef yëpp ak ci barab yëpp. Jamono itam buñ ko doon xool, jamono ji ñuy wax laylatul qadr mooy jamono ji Yàlla wax ne guddi la goo xam ne moo gën junni weer yoo xam ne guddi googa nekku ca. Yaakaar naa bu dee jamono itam jamono jooju mooy gën yeneen jamono yi lu moom. 10 fan weeru tabaski su borom tudd na ko, jox ko ràññee, jox koy ngëneel, jox ko jagle. Ni Shaabaan bi ñuy nekk itam, weer wi nekk itam ci xaaju weer wi moom itam ni su Shaabaan moom itam am nay ngëneel yu bari yoo xam ne yu ràññeeku la, yoo xam ne moom itam am na ko. Naka noonu Kazu Rajab mooy 27 fan ci weer rajab yi ñu weesu, yow ma Arafa, bari na lool bis yu ràññeeku yoo xam ne ay jamono yu ràññeeku yoo xam ne fees na dell ki ngëneel yoo xam ne suñu borom moo ko jagleel jamono yooye. Barab yi noona la mel, ñoom itam am nañ barab yoo xam ne am nañ ràññeeku ngëneel yoo xam ne su borom da koo jox jagleel ko wala fi yeneen barab. Ràññee na ca Makkatal Mukarram, tudd ko ci barab yu bari, tudd ko ci barab yu bari ci Alquran, gën ci barab yu bari ci Makka ci Alquran. Barab yu nekk ci Makka itam lu mel ne Jabal Safa ak Marwata ak yooyu yëpp suñu borom jox na leen ngëneel ndax boole na leen sha'airillah. Jàkka yi bu la jàkka yii nu toll, barab bii nu nekk jàkka itam maanaa moo gën fii mu ne beneen barab bu dul moom ci kaw suuf si nekk, ndax néegu Yàlla la. Kon yooyu yëpp li muy tekki rek mooy ngëneel moom suñu borom moo ko def ci fépp fu mën di doon. Kon bu ñuy waxtaanee weer wii nga xam ne itam mooy weeru baraxlu, ay ngëneelam da nga ci mën a dégg ne am na ca lu bari moom itam lu mu jagoo moom ak i ràññee yoo xam ne suñu borom ràññee na ko ci yeneen weer yi lu moom. Mbokk yi, wax nañ ne Shaabaan ci arab mooy tekki dajaloo, lu dajaloo. Wax ne sumiya Shaabaan lima yatashaabu fihi min al-xuyur. Dañ ko tuddee weeru Shaabaan ci arab ndax yiw yi ci daje moo tax ñu tuddee ko Shaabaan. Yiw yi ci daje moo tax ñu tuddee ko Shaabaan. Bokk na ci ngëneel weer wi itam li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: "Ala inna rajab shahrullah wa shaaban shahri wa ramadan shahru ummati." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne weeru rajab day weeru Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, ama weeru Shaabaan muy barax lu ñu nekk, yonent bi ne sama weer la man. Ramadan nag mooy weeru sama xeet. Kon xam ngeen ne weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama weer la, moom itam day am ngëneel yu bari yu muy làq. Moo tax gis nañ ci hadis itam ne weer wi am na wax ju mu waxanteeg suñu borom tabaaraka wa taala moom Shaabaan, ne ko: "Ju'iltu bayna shahrayni karimay asimayni fama lii, ja'altani bayna karimayni, bayna shahrayni karimayni fama lii." Weer wi bi ko suñu borom bindee, weer wi dafa Yàlla ne ko: "Yow de yaa ma def ci diggante ñaari weer yu mag yu tàdd, te mooy weeru rajab ak weeru ramadan, nga def ma seen diggante. Kon man lan nga ma jagleel? Man lan nga ma jagleel?" Hadis bi ne Yàlla ne ko: "Ja'altu fiika qiraatal Qur'an." Mu ne ko Yàlla ne ko: "Defal naa la jàng alxuraan, defal naa la ci yow jàng alxuraan, defal naa la jàng alxuraan ci yow." Kon weer la woo xam ne weer wu ñu war a nafar alxuraan di ko jàng. Te itam am na luy gën a firndeel loola itam, moo di wax nañ ne alxuraanul karim ji mi ngi wàcc jumlatan, maanaa ci na ko sunu borom tabaaraka wa taala dajale fa moom, mu jógee lawhul mahfuz, mat sëkk, jóge lawhul mahfuz wàcc jëm ci asamaan ji nga xam ne mooy asamaan si nga xam ne mooy asamaan su mujj si. Loolu wax nañ ne mi ngi wàcc kon ci laylata nisfi saabaan, mooy 15 fan ci weer wi, ci guddi 15 fan ci weer wi la wàcc.
Jógee baytul lawhul mahfuz ñëw ci asamaan àdduna, bokkul ak wàcc gi mu wàcc ci laylatul xadr. Yàlla di wax ne wala yatuunaka bi masal ila jinaaka bil xaqi wa ahsana tafsir, mooy wane ne maanaam bi mu wàccee ci asamaan si nag ni mu soobee Yàlla la koy wàccee ci Yonent bi par ay aaya. Événement bu ñëw Yàlla wàcce aaya bu tolloog moom, ubbi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ubbee ko ca ba alxuraan mat. Loolu mi ngi am ci laylatul qadr, bokkut ak wàcc gi mu wàcce moom alxuraan ci lawhul mahfuz ñëw ba ci asamaan àdduna si. Loolu wax nañ ne mi ngi am ci weeru Shaabaan wi ci 15 fan yi ak juróom, maanaam guddi 15 fan yi ak juróom, mooy li ñu tuddee laylatu nisfa Shaabaan. Bu dëppoog li ñu wax ne ci suratu Duxaan, bismillahi rahmani rahim, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufrax kullu amrin hakim. Mooy Yàlla ne wàcc nañ ko ci guddi gu ñu barkeel. Guddi gu ñu barkeel googu yenn ci mufassiruun nee nañ mooy guddi 15 fan ci weeru Shaabaan wi ñu nekk. Bu ko defee loolu kon ngën lay doon goo xam ne weer wi amee na ko. Wax nañ itam ci fiihaa yufraqu kullu amrin hakim jooju mu wax, muy ci guddi googu la ñuy tàqalee mboolem mbir yëpp. Loolu li koy firndeel mooy ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci yu mel noonu ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bii dogal mbir yëpp ci azal, maanaam fa moom Yàlla mooy qadaa. Loolu ci moom borom bi tabaaraka wa taala la nekk. Bu fekkee nag dem na ba loolee mu nam moom Yàlla mu namm ci mbindeef yi ay dogalam, bu ko nammee wàcce ci mbindeef ma mu ko bëgg a wàcce nag, wax nañ ne ci guddi nisfu Saabaan gii la koy dogale moom Yàlla, la koy joxe malaaka ma nga xam ne moom la ko jagleel mu doxal loola, mu doxal loola. Malaaka yi nga xam ne ñooy wërsëg masalan, malaaka moomu su guddi nisfu Saabaan jotee su moroom day wàcc ci moom, maanaa séddale, mu war a séddale wërsëg yi ñam ko war a séddale ci at ma yëpp, ci at mi yëpp. Naka noonu malaaka mi nga xam ne moo yor ndox mi, mu yor malakul mawti, mu yor nit ñi, maanaam ruux nit ñi war leen a génne àdduna. Yooyu yëpp kenn ku ci nekk wax nañ ne bu dogal boobu Yàlla dogaloon ci moom namm ko, da koy téye ba nisfu laylat nisfu Saabaan, mooy guddi 15 fan yi ci weer wi, mu jox ko malaaka ma nga xam ne moom la sant mu war a wiyal ndigal la ca, amal ndigal la ca kam koy amal ci kawam. Loolu mi nga am ne wax nañ ne ci weer wii ci fan yi juróom mooy fiha yufraxu kullu amri hakim. Wa fii aydan wa fi nisfi Shaaban aydan tufalu amal wa tuwaradu ila llahi tabaraka wa taala. Ci guddi 15 fan ba tey xaaju weer wi ci guddi gi ci la suñu borom tabaraka wa taala di yëkkati jëfi jaam ñi, malaaka yi ko yor di ko gaaral ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, di ko gaaral suñu borom tabaraka wa taala nan ko Yàlla soxlaa, na ko Yàlla soxlaa. Loolu mi nga am ci guddi nisfu Saabaan ci weer wi ñu nekk di weeru Shaabaan. Loolu li koy saxal moo di xadiisu Usaamata bun Saydin radiyallahu anhuma, mu ne saaltu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko araaka tasuumoo fi Shaabaan maa laa tasumuhu fi ashhurin uxra. Usaamata nee na am na bis ma laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day dama laa gis yow alayka salaatu wa salaam ngay woor ci weeru Shaabaan Lim boo xam ne doo ko woor ci yeneen weer yu lu moom te du koor. Nee na yonent bi ne ko chaque shahr yaxfalu anhu naas wa fihi tu'radu amal ila llahi tabaraka wa taala, fa aradtu an tu'rada amali wa ana saim, wa ana saim. Ne yonent bi saa sallam ne ko waaw, weer la woo xam ne muy Shaabaan de, weer la woo xam ne jamaa gis ne nit ñu bari dañ koy sàggane, dañ koy doylal, dañ koy ñàkkal solo, te weer la woo xam ne mën a day ci la ñuy gaaral jëfi jaam yépp ci kanam borom bi tabaraka wa taala, ci la ñuy gaaral jëfi jaam ñi ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi ne ma bëgg nag saa yu ñuy gaaral man sama jëf, man yonent bi, saa bu ñuy gaaral sama jëf fekk man maa ngi woor, fekk man maa ngi woor, fekk man maa ngi woor. Kon nag wér na ne kon weer wi sunu borom tabaraka wa taala dana sàkk ci malaaka yi nga xam ne ñooy yore jëfi jaam ñi ñoo gaaral ko ci kanamam borom bi tabaraka wa taala ci laylat nisfu Saabaan bi lay doon. Kon mbokk yi, loolu itam di koy firndeel mooy rek xadis bi nga xam ne Abu Daawuda solo na ko, Nisaa'i solo na ko, ñu jëlee ko ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne kaana ahabu shuhuri inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yasuuma Shaaban, kaana yasuumuhu illa qalila. Xadis boobu Aïcha moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu toxale ko ci moom, mu ne yonent bi daal weer yi nga xam ne ci weer yi nga xam ne woor ko naafila lay doon, weer wi ci yonent bi gën a sopp ci woor ko ci naafila mooy weeru baraxlu wi ñu nekk. Loolu Sayyidatuna Aïcha moo ko wax. Nee na daana ko woor ba mu des tuuti, yonent bi daana woor weer wi ba mu des tuuti. Wa fi riwaaya sax uxra, beneen riwaaya muy Muslim, nee na bal kaana yasuumuhu kullu. Bu dee ci riwaaya Muslim moom dane Aïcha nee na yonent bi daana ko woor lépp, daana ko woor lépp, daana ko woor lépp. Ci beneen riwaaya mbokk yi itam Umu Salmata nee na qaalat ma raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu shahrayn mutataabi'ayni illa sha'baan wa ramadan, illa sha'baan wa ramadan. Nee na Umu Salma nee na musuma gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woor ñaari weer yu toftaloo lu lul ci ñaari weer yii, mooy weeru baraxlu ak koor. Ñoom ñaar leen daan jokkale, ñoom naan yonent bi daan jokkale. Loolu ki ko wax mooy Umu Salmata. Loolu moo tax dégg Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ne wa raxabu fi sabatil ayaam anil ula tadur kula am. Juróom-ñaari fan yi nga xam ne mooy dox ci at mi. Bi radiyallahu anhu am na juróom-ñaari fan yoo xam ne wax na ne xamem nañ ko lool, ku koy ràññee ci at mi di ko woor ci at mi yépp nag. Tudd na ca juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, kem ni ci tuddee 27 fan ci weeru rajab, ni mu ci tuddee itam 3 fan ci weeru muharram tam xarit, naka noonu 25 fan ci weeru diggi, 15 fan ci weeru shaaban bi ñu nekk, 8 fan ci weeru tabaski itam tudd na ko. Am na beneen riwaaya boo xam ne wax na ne itam wa raxabu fi shahr rajab wa misluhu muharram fal tarxab. Weeru rajab xaymem nañ ak muharram, kazaka tisu sil hijja juróom-ñeent. Li ma caxal mooy wakasaa jamiu shaaban. Am na fu wax moom sëriñ bi ne itam ak mboolem màng sax, boo mënee màng shaaban sax nga màng ko. Kon wax sëñ bi dooyu day dellu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju nga xam ne jëlañ ko ci Aïcha ak Umu Salma radiyallahu anhuma. Bu ko defee kon ngëneeli woor ci weer yi dafa am solo, am na solo lool, ndax weer la woo xam ne yonent bi da ko jagloo ci barab yu bari, def ne wa fadlu shaaban ala saa'iri shuhur ka fadli ala saa'iri anbiya. Weeru shaaban ni mu gën a weer ci des noonu laa gën a yonent yëpp. Moo tax am na fu wax ne man saama min shaaban yawman xarama allahu jasadahu min annaar aw ala naar kama qiil.
Wa kaan rafiqu Yusuf fil jinaan wa ataahu lahu sawaaba Ayuba wa Daawuda. Mu ne yonent bi ne ku ci woor benn fan kese benn, Yàlla araamal sa yaram safara, nga nekk ëllëg ak Yusuf ci aljana dëkk ak moom, mu jox la kem tuyaabay Ayuba ak Daawuda, mu ñaari yonent yu am solo. Boo nee na boo wooree weer wi yëpp nag man nga ko boo ko mënee, hawana allahu alayhi sakratul mawt, Yàlla yombal ci yow sukuraat dee lool. Wa dafa anka wa dafa anhu zulmatal qabri, moo jañal ko lëndëm bàmmeel ak njàqare yi nekk ci laajte yi nga xam ne ñaari malaaka yi ñoo Munkar ak Nakiir daañu ko laaj. Wa satara awratahu yawmal qiyaam, mu suturaal sa awra ëllëg yawmal qiyaam. Te xam ngeen ne sax na ci xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ëllëg dañuy dekki, ku dekki doo yóbbaale ay yére, dañuy dekki nekk jarda, amuñu, kenn du sol dara, kenn du sol dara. Loolu sax na ci hadis ne Yonent bi ne dañuy dekki kenn du sol dara, waaye boo ci wooree benn bés ngir jëm Yàlla, hadis nee na Yàlla dana la suturaal ëllëg yawmal qiyaam ba yow sa awra du bokk ci awra yu wuññeeku. Kon am na solo lool. Sax na itam ne ci laylat nisfu Saabaan bi mooy fan ak juróom yi guddi gi, Yàlla dana ci wàcc jege jaam ñi lool, wax ne ku may jéggalu ma jéggal. Wax na ne dana ci jéggal mboolem ñiy jéggalu ñëpp ba mu des ñaar, mooy ki bokkaale Yàlla ak ki dagg ak mbokk, ki dagg mbokk, ki dagg ak mbokk. Kon mbokk yi, weer la woo xam ne woo ama am solo la, woo am njariñ la, mooy weer yu dund ci yema yi ñu toll. Cheikh Saabaan am nay jagle yu bari yoo xam ne bokk na ci itam ay kiimaan yu ci Yàlla amal. Kiimaan yooyu bokk na ci yim jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mu'jizaat. Ci la xar bu weer wi amee woon, xar bu weer wi nga xam ne yéefar yi seen bopp ñoo bëgg na lottal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppali ci wooteem bi, ne ko kon bu dee li ngay woote dëgg la, xaral weer wi ñaar, def ko ñaari xarit. Wax nañ ne loolu mi nga amoon ci guddi 14 ci weer wii, ci atum juróom-ñeenteel ba bi ko Yàlla yónnee ba mu am juróom-ñeenti at ci Makka. Ci juróom-ñeenteelu at ba ci yeneen gi, ci 19 fan nga xam ne weer wi dafa leer naññ, bu di 19 fan weer wi leer naññ la gaa yi xool weer ne ko nag bu dee li ngay wax dëgg la daal, defal weer wee nga gis ne ñaari xarit ñu gis ko ñun ñëpp. Loolu sax na ci taarix ne ci weer wi lañ ko sàkk woon ci moom. Ba mu ko defee Yonent bi alayhi salaatu salaam ñaan suñu borom mu xar weer wi. Wan wax nañ ne fan shaqal xamar firqatayni, firqatan ala jabali safa wa firqatan dunahu. Weer wi xar ñaari xarit, benn xarit bi nekk ci kaw jabali safa ñëpp di ko gis, benn bi nekk ci suufam. Am na fi riwaaya xala, beneen riwaaya wax na ne ñaari xarit yi kay benn bi daa nekk penku, benn bi nekk sow. Am na ay riwaayat yu bari yu ci am. Xale bi nee na bu fekkee ñaari xar ya ki saxal ne nekk na ca jabalu safa daal mooy bi ne ca penku, mooy xarit bi ne ci penku. Waaye lu ci mën di am, Alquran junj na lu mel noonu ci suratu Qamar, mu wax ne bismillahi rahmani rahim, iqtarabat saa wa inshaqa alqamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir, yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Nee na bi waxtu wi jegee daal weer wi xar na ñaari xarit, waaye gaa yi nag buñ gisee kiimaan lu mel nii ci Yonent bi dañuy dummóoyu wan ko gannaaw, daal di wax ne daal loolu ay njabar yu mu def rek la. Yonent bi ne daal koy jiiñ ay njabar rek, jiiñ daal njabar daal lañ koy jiiñ. Lu la Yonent bi woon daal ginnaaw mu sàkkoo ci ay kiimaan, ñu delloo ko ci njabar rek, mu yomb ci ñoom lool. Loolu nag li wan ne sëriñ bi firndeel na ko ci taarixal na loolu yi ma wax léegi ci yenn ci xasida yi. Ci boo demee ci Jazbul Xulub, jàpp naa ne am na fu muy wax ne lahu min alxawaariq maa laa yaji li saabiq wala yafi li laaxiq fadlan min almuqaddam wa min muqaddim minha salaamu alxajar alayhi mashyu shajar lahu inshiqaaqu alqamar bisil baqa wal qidam. Kon loolu day firndeel li ma wax léegi muy kiimaan yi Yonent bi def. Sëriñ bi taarixal na lu yaxal la lool ci taarix.
Ci ne bokk na ci kiimaan yi yonent bi daan def tey, xar weer wi ñaari xarit, xar weer wi ñaari xarit, kem ni mu jàmmantee moom yonent bi ak xeer ak doj, ñëpp di ko dégg, mu doxloo garab ak yeneen kiimaan yu bari. Bokk na ci kiimaan yi nga xam ne am na ci weer wi tam te ñu war koy tudd, moo di taxwilal xibla. Xibla bi ñu jublu buy julli mooy Kaaba ga, Makkatal Mukarram. Yonent bi Yàlla yónni ko diir bu yàgg ci Makka, te yonent bi jubluwul Kaaba gi, mu ngay julli jublu Baytul Maqdis diir bu xaw am, diir bu xaw yàgg. Di yahood yi ak nasaar yi, surtout yahood yi, ñoom dañoo mujj di ko ci ñaawal sax, naan ko yow day yaa ngi contre suñu diine ji, yaa ngi wax ne Yàlla daa jox diine ju bees, waaye yow day bàyyi woo suñu xibla bi, yow day bàyyi woo suñu xibla. Di ko ci ñaawal, di ko ci yëjjee lu baree bari. Wax nañu loolu sax moo tax Yonent bi daan yëkkati kanamam jubal asamaan ak i loxoom di ñaan Yàlla, Yàlla may ko xibla goo xam ne moo jullit dañ cee jublu walif xibla yi nga xam ne moom lan yahuud yi ak nasaraan yi jubal. Loolu ci weer wi wax nañu ci la amee woon. Moo tax su borom di ko wax ne ko xad naraa taxalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Yàlla ne ko léegi gis nañ nga yëkk sa loxo ak sa kanam jëm asamaan di ñaan Yàlla jagleel la xibla goo xam ne moom nga jublu yaa julli ji walif xibla nga xam ne yahuud yi ak nasaraan yi mën a jublu. Yàlla ne ko nag léegi may naa la sa xibla ak bopp, may naa la sa xibla ak bopp. Léegi fa walli wajhaka shatral masjidil haram, léegi jubalal sa kanam Kaaba ga, Kaaba gi foofu nekk rek yaa julli ji, waaye suma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu, fu ngeen ma di nekk rek, fu ngeen ma di nekk ci kaw suuf, féete leen bi ngeen julli seen kanam, seen një jubal leen ko Kaaba gi, fu ngeen mën di nekk rek. Boo newoon ci ginnaaw Kaaba sax wëlbatikul ci Kaaba gi, boo newoon ci ginnaaw Kaaba sax wëlbatikul Kaaba gi, jubal ci sa kanam. Kon loolu bi nga amee woon ci weer wi itam ci la ko su boom defale woon. Kon weer la woo xam ne mbokk yi weer wu bari ay kiimaan la, bari ay njariñ. Am na sax ci riwaaya, xam ngeen ne ñun murit liñ ci am mooy nisfu Saabaan bi, muy màggal Daaru Muxti gi, muy lu am solo. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci la daje woon ak maam Ceerno Ibrahim, amin sirrihi mi ngi ko joxoon ay mbóotam ak sekkareem, dénk ko yoon yi, bi mu dikkee ci la ñu gisee woon. Am na sax ci riwaaya ñu wax ne sëriñ bi jege gane jamono. Boo demee ci Ahmadu, defe naa sëriñ Ahmadu Mbàkke Marema, waaye li wér te am na ñeneen ñoo xam ne wax nañ ne sëriñ bi mi ngi gane jamono ci weeru Muharram, te loolu ñu bari moom lañ gën a kéel, moom lañ gën a béel jëm ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nuróoleeg sëriñ bi lu bari, wala sëriñ bi waaye yonent bi lu baree bari ci histoire. Te boo xoolee ginnaaw ci weeru Muharram ci la génn jamono, dat itam wax na ne ci weeru Muharram 20 fan yi ci la gën a jamono. Loolu histoire indi na ko, donte lee am na itam, ndax histoire demee noonu, histoire demee noonu. Kon mbokk yi, xam naa ñu tënk suñu kàddu foofu, ànd ak yéen ñaan Yàlla mu nangul nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.